Waaw, mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Alligator, Alligator face à Valdo bu Cambérène. Valdo bu Cambérène face à Alligator. Combat bi dem na. Valdo bu Cambérène face à Alligator. Waaw, ñu ngi lewtoo. Alligator face à Valdo. Valdo face à Alligator. Waaw, roofoo nañu, attention, attention, roofoo nañu. Alligator, Valdo, ñu ngi xeex. Attention, Valdo mi ngi dugal ay coup. Attention, Valdo, Alligator, ñu ngi bëri. Alligator sol na ko. Waaw, attention, attention, daan na ko. Alligator, Alligator, Alligator daan na Valdo. Alligator daan na ko. Alligator daan na ko. Alligator daan na Valdo. Alligator daan na Valdo, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan, Valdo siisu na, Valdo siisu na, Valdo siisu na, waaye Alligator daan na ko. Alligator daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu leer, daan na ko jël bu amul benn werante. Alligator mi ngi noonu, école de lutte Bathie Seras. Coach Aliou dem na jëli ko, Aliou Ba dem na jëli poulet wam. Alligator daan na Valdo bu Cambérène. Waaw, Alligator daan na ko. Sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee, tey le samedi 6 août 2022, ñoo ngi au stade Iba Mar Diop. Le promoteur Sambay Fall à la tête de la structure Sam Production moo organisé. Alligator daan na, Alligator daan na jël bu rëy. Alligator daan na kii di Valdo bu Cambérène. Waaw, waxoon na ma ko,